Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina ñiy suivre Grand Théâtre TV. Ah, nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen xoolal ñu bokk ci làmb ñi, ñu dégg la suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu seet si koo xamante ne bi kenn la ci biir làmb, di ci def lu am solo, muy Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Dañ koy nuyu, mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Fallou, ziar naa la.
Waa Thier, ñu ngi lay delloo ziar, di am mbégte di dalal bi ñu dalal, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Grand Théâtre TV yëpp, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay tamit, di nuyu sa caméraman bi ak ki nga àndal.
Boo ñu bëggee présenté kuy Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou Ndiaye moom, comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, xale bu ndaw la, juddoo Bawol, yaroo fa, màgge fa, ñëw fii di jàng métier. Comme ni ñu ko waxee, jàng métier ba Yàlla dimbale ko ci métier am, muy ànd ak ay booyu mbër, suñ boom dimbale ko ba nga xam te ni ci loolu mu xool nan lay mën a def pour ànd ak ñooñu, pour liggéey, pour jàppale leen. Jàppale bi dem ba ci yàgg, ñu ne nañ commencé organiser ay lamb. Ci lañ commencé organiser ay mbapat ba nañ ñëw ci arène bi. Pour ñu ko rek waa, ndax xam naa fi ñu jaar moom suñ ko géex na gudd trop ci émission bi.
Mais Fallou, la moo ko poussé à 100 % moom dugg ci làmb, di tëgg làmb?
Waaw, li ñu poussé nag mooy, xam nga, ñun comme moom dañoo teel a ñëw Ndakaaru, nekk ci banlieue bi, di dëkk Pikine, di liggéey Colobane, maison de parti mooy foofu Terre Foyer. Yaakaar naa diggante Terre Foyer, Colobane ak Pikine moom, ku fi nekk force da ngay bëgg làmb wala force da ngay yëngu ci wàllu làmb, ndax moment boobu làmb moom nit ñi dañ ko doon suivre bu baax a baax a baax. Loolu la ñu ànd ak booy dem école 6 bi di entraîner, di leen jàppale, nekkoon président écurie foofu, ànd ak booy di leen jàppale noonu ba yenn booy yi génn ci. Tey ay mbër yu bari fii yoo xam ne ñu ngi doon bëri arène, ñu ngi leen doon tëgg mbapat. Ñu dem ba gis ne loolu war nañ ko mën a yóbbu ci arène bi. Ñu xool mbapat bi dem ba terrain maag daan bu ñu fa tëggee dootu day yàqu, ndax nit ñi duñ fa xaj, lamb tukulóor noonu. Comme gis nañ ne virus bi dugg nañu te ñu ngi ci woon doon jàppale booy yi, ñu ne ah, nañ dem ci lutte avec frappe bi. Ci lañ doog a dugg nag ci lutte avec frappe bi, commencé ñëw nii rek comme ni ñu duggee Sénégalais yëpp. Xam nga làmb moom, ñun ñëpp moom, comme ni gars yi waxee rek, mooy loolu.
Mais Fallou Ndiaye, su ma juumalee, terrain Magdane am na fa journée bu saf sàpp de wala?
Waaw, non, terrain Magdane am na fa journée, ay journée sax nag, ay journée comme ni ma la ko waxee rek. Bu ñu fa mujjee tëgg sax dafa toj, indi fa ay problème yu mag. Ci lañ commencé bàyyi sax làmb lutte simple comme ni ñu koy defee noonu ci mbappat yi, ndax sécurité bi nga bëgg doo ko ci am, te ay risque da ci am, mën nañ fa gaañ nit mbaa ñu rey fa nit. Su boobaa yow mi nga xam ne yaa ko organisé, ci sa kaw lay dal. Moo tax ñu ne daal nañ arrêté affaire mbapat, jublu ci lutte avec frappe, dem ci CNG comme ni ko ñëpp defee, dem ci arène bi, commencé organiser événement. Te yaakaar naa bi ñu commencé ak léegi ñu ngi ciy def li nga xam ne ni tolloo na ak li ñu am.
Sa entrée lutte avec frappe, sa premier combat, ndax kan nga tëggoon?
Waaw, boobu ñu ngi tëggoon Bécaye Tine Farba. Bécaye Tine Farba. Deuxième bi ñu ngi tëgg Pape Tine Syndicat, doomu Jalaaw bi. Mooy suñu ay entrée yi njëkk a def. Après nag ci lañ continuer tëgg ay naaw sokaas caat, continuer noonu ba ëgsi fi ñu ëgsi tey.
Mais entrée bi perte la wala gañ la?
Non, perte, wax dëgg Yàlla, perte bu metti sax. Mais xam nga lamb moom gëm-gëm la, te boo ci nekkee, ñun comme jaar nañ ci mbapat, xam nañ ne lamb moom da ngay perte. Gëm-gëm boobu lañ mas a am ak vision boobu moo tax ñu dem tey ba Yàlla andi ñu fi mu ñu andi, ñu dem ba tollu fi ñu toll. Mais bu doon loolu moom tey bu doon perte rek moom bàyyi nañ bu yàgg.
Mais terewul nga am gëm-gëm jàpp ci rek.
Waaw, noonu la sax. Xam nga mbir moom boo ci nekkee, li am solo mooy da ngay am gëm-gëm, am vision, am fooy teg say mbir. Soo ko amee rek, li ci des moom ay détails lay nekk.
Dañ dem ba si biir ñu gis Fallou fu ñu toll làmb mënut a wax te doo ci boole Fallou Ndiaye. Bokk na si ñu mujjee ñëw, mais loolu lan la?
Waaw, loolu mooy li ma la waxee, gëm-gëm la ak ambition bu ñu am ci làmb ak ñi ñu àndal, ndax dañoo ànd ak ñoo xam ne tamit dañoo gëm, ñu gëm leen, muy suñu ay xarit, du suñu ay partenaire, ñuy seq liggéey bi di liggéey. Ku mel ne ay Mor Parcelle, Moustapha Mbengue, ay ñoom Moustapha, c'est-à-dire dañoo gëm ay Fallou Capo, c'est-à-dire ñoom dañ ciy jàpp, def yëf yi seen yëf, ay du satu di sonn ci affaire bi. C'est-à-dire ñu mel noonu nag, soo leen amee, Yàlla booy la ak ñoom ak suñu rakk yeneen yi ci nekk yëpp, dina la permettre ba doo bëgg a def erreur. Da ngay bëgg toujours rek chaque année nga bëgg a def loo xamante ne nii kenn defu ko wala loo deful woon la. Ndax tey ñun làmb, boo xoolee 5 ans ci fii, diggante 5 ans ci ginnaaw ak tey, liñ fi def mën nañ ne kenn defu ko fi. Si sool yi bare rek liñ fi def, liñ fi organisé ci ay espoir, génne fi ci ay espoir, tëgg fi ay mbër, génne fi ay koppar, jàpp naa ñu ko fi def buñ leen dee wàññi, ah, góob ma ne nit def na lu toll noonu ci làmb de. Buñ calculer 5 ans ak fi ñu toll nii, yaakaar naa li ñu def ci làmb moom góob ma ne nit def na ko fi.
Saison ba la ñu génn, gis nga taxawaloon benn kalaaf TFP bu amoon solo.
Mais saison bi génnaan gis ñu nga taxaw lu mel loolu. Lan loolu, perte la woon wala da nga dem ba ci biir xalaat ne loolu?
Non, TFP moom mosuñu cee perte, wax dëgg Yàlla. Am TFP moom bu doon réussite la, yaakaar naa événement yi tëgg yi ci gën a réussite bokk na ci, ndax TFP bi ñu ko defee, comme ni ñu koy waxee, dafa cartonné woon. Sénégalais yi bëgg ko, diaspora bëgg ko, nit ñi ñooñu ci jàppale, duñu ci ñaanal bu baax a baax a baax. Yaakaar naa du woon perte moo tax delloosiwaatuñu ko. Ku ne xam na ne biñ déparé daaw ak CNG bi ak kii bi ni mu ne ni saison bi demee woon, ñu ñëwaat ci benn saison bi mu ñëw ak mbas mi, mënoo nekk ci leneen. Mais ñu ngi woon doon def TFP 2021, 2022, ñu ngi woon ci xalaat bi ba defoon nañ communication yi ba pare, mais Yàlla ñëw ak mbas mi, ñu ne ah, loolu moom moo ta nekk, dañuy arrêté TFP bi. Moo tax ñu ne nañu jël suñu koppar pour dugal ko ci leneen rek, ñëw ci lutte avec lutte simple bi di ci wane suñu bopp. Te yaakaar naa biñ commencé léegi gis nañ ne ñu ngi ci wane suñu bopp bu baax a baax.
Ñu gis sa entré waat ci lutte simple encore, mais bi da nga jégg frontière dem fi nga xam mooy Gambie. Lan moo la poussé ba nga dem Gambie ak idée bi fan la jógee?
Waaw, non, idée bi moom fi mu jógee mooy comme ñun moom label bi moom yaakaar naa mën na tëgg fu ne, te gëm-gëm boobu la ñu am. Jàpp nañ ne Gambie lañ gisagul, mais nañ dem feneen fu dul Gambie, ndax li ñu ñor mooy làmb ak nan lañ koy génnee ci réew mi ak nan lañ fexe ba jaay ko ba àdduna bi yëpp xam ko. Loolu dafa bokk ci ñu ay projet. Moo tax bi ñu xalaatee Gambie bi, gis ne tey Sénégal ak Gambie benn la, parce que même population la. Comme Gambie ñoom newuñu woon ci loolu, ñun ñu ngi woon ci ay confinement, ñu ne nañ dem Gambie. Bu ñu demee Gambie xool nuñ fa organiser, Yàlla dogal ñu dem Gambie, vraiment organiser événement bu am solo. Sénégalais yi jóge fii ñëw Sénégal, ñëw Gambie seetaan si ko, muy événement bu am solo bu am réussite totale, wax dëgg Yàlla. Tey bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw, gars yi dañu ko laaj fii Sénégal, comme ubbi nañ, duñ man lu comme ñoom ñoo leen déplacé woon yóbbu leen Gambie, ñu koy laaj fii, duñ man lu dim leen bëggal fii ci biir réew mi.
Est-ce que nekkul Fall dafa jógee Gambie mu saf sàpp neex, jëla ci bénéfice bu bari, macha Allah, mun a xaaral ma ñëwaat Sénégal tegaat ko encore?
Non, xam nga du ay bénéfice, c'est-à-dire lamb projet la ceer. Ñun dañuy teg suñu ay projet rek, teg benn budget boo xam ne ni pour lii la. Alors buñ nee dañuy dem Gambie, jóge nañ Gambie, gis nañ ne Sénégal ubbi na, fekk amoon nañu yeneen projet yoo xam ne ni delluwaat Gambie la. Sénégal ubbi, dañuy jël projet yooyu andi ko Sénégal, ndax Sénégal nag mooy suñu réew. Biñ ñëwee CNG ubbi, li ñu njëkk a def mooy dem jël ñaari date, muy le 27 ak le 10. Biñ jëlee ñaari date yi, ku ne gis na tamit liñ ci liggéey. Vraiment le 27 bi gis nga réussite nañ ko bu baax ak public ak lépp. Boo xoolee le 10 bi, réussite nañ ko ci wàllu événement, ndax tey innovation bi am mooy Yaxya Jóob Yékini, ku ne gis na ne gëj naa ñëw ci làmb, ñu indi ko arène nationale. Yaakaar naa bi mooy c'est la première fois mu ñëw arène nationale. Liñ doon xaar ci public amuñu ko 100 %, mais lamb noonu la, bii da ngay gagné, bii nga perte, wala bii nga yem ci képp. Mais ñun loolu du suñu ndam. Suñu ndam mooy réussite bi, mooy fexe nañ ba indi Yaxya Jóob Yékini ci làmb ji, nit ñi gisaat ko, mu bégal ay fansam, keroog fa ñëw kontaan nga. Ñu fexe ba ni Tapha Tine ci làmb ji, vraiment Bawol bool yi ñëpp seen xol sedd, gars yi kontaan. Loolu jàpp naa ndam la lu rëy, ndax ñaari champion yooyu déplacé yoon yombul. Tey bu ñu nee ba mën leen a dajale ba mën a ñëw ci arène nationale fekk si ñu, yaakaar naa loolu rek ndam la ci ñun. Loolu rek tey bu doon da nga koy jënd, boo ci defee milliard mënta nekk pour ñu ñëw foofu.
Loolu mbégte la, mais bi ñu xoolee ci wàllu public, dafa mel ne gis ñu public bi à 100 % ñu ñëw par rapport ak le 27 bi la passé.
Waaw, moo tax ma ne la ñun bu dee le 27 bi, public bi am nañ satisfaction bu baax total. Bu dee nag ci wàllu le 20, le 10 bi, dañoo am réussite ci événement bi. Mooy réussite bi ñu am mooy doon nañ séntu ay ndaanaan, ñu jàppoon ne ñu bàyyi jàppoon ne duñ ñëw ci bis bi, ndaanaan yi ñëw sigil ñu, sagal ñu ci bis bi. Kon jàpp nañ ne réussite am na foofu. Loolu mooy la ñuy wax réussite, c'est-à-dire ñaari mbir dafa am nag, c'est-à-dire nit ñi mën nañoo sentir ne fii réussite du xaalis moo fa am, mais fee mën nañoo jàpp ne réussite événement mooy am. Kon jàpp naa ne ñaari yëpp rek am nañ satisfaction totale.
Dañu daan gis lutte simple dafa am ñoo xam te ne ñoo ko daan tëgg spécial, mais dañuy gis promoteurs yi ñëpp comme commencé nañu wàllu siyaan ci lutte simple. Loolu secret boobu lan la?
Waaw, non, man lutte simple Thier yaakaar naa ci laa départ. Te chaque année gars yi ñoo dul bàyyi xel rek, mais chaque année naa ci am deux journées wala benn. Bu ñu xoolee année yi, comme ni ma ko waxee léegi, 5 ans ci ginnaaw jëm fii tey ba 2021 bi, boo xoolee ay 2017, 2015 ba fi may wax ak yow, chaque année dañuy tëgg lutte simple, dinañ tëgg deux journées wala trois journées, dinañ tëgg deux journées wala benn journée. Kon lutte simple yàgg nañ ci. Dañuy ñëw rek gis ne mbas mi bi mu ñëwee, bi ñu dindee yëf yi ak léegi, mbër yi mënuñu fee préparer yenn préparation yu gaaw yi arène bi, ndax nag ñun làmb duñ ko foyee. Ba pare qualité mbër yi ñuy tëgg dañoo nekk ay qualité mbër yoo xam te ne mënu leen a bëriloo ci une semaine, mënu leen a bëriloo ci 2 semaines. Il faut nga bàyyi leen ñu waaj préparé wu, ndax loolu la seen combat laaj, ndax ay combat derby lay doon, ay mbër lañ yoo xamante ne nii mënu leen a préparé loo ci ay 2 semaines wala une semaine. Moo tax ñu pousse suñu ay affaire, programme ay dates yoo xamante ne na fekk suñu ay mbër pare.
Ñu mën a liggéey liggéey bi nga xam ne moom lañ ci war a liggéey. Te comme yaakaar naa loolu moom commencé nañ ko, jël nañ date yi ba pare. Li ñuy xaar rek mooy ñu um ko, ñu wooreek jàmm, incha Allah, ñu jublu suñu ay événement. Dèjà nii bala ñuy wori dinañ commencé suñu ay promotion, jublu suñu événement yi nga xam ne moom la ñu war a tëgg, ndax dèjà am nañ deux journées yoo xam ne nii war nañ koo tëgg. Te il faut ñu taxaw ci promotion bi, taxaw ci li nga xam ne mooy communication combat yooyu.
Dinaa fa ñëw, mais ci le simple bi, Fallou fa la yem wala am na lu muy waajaat bu koor gi jeexee?
Buñ ma li ñuy waaj dèjà, bon, bëgg nañu incha Allah le 16, bu neexee Yàlla yonent bi, le 16 bi buñ koy tee, le 16 juin, bëgg nañoo andi mise bu am solo ci arène nationale bi. Bëgg nañoo ñëwaat le 23 tamit, andiwaat mise bu am solo. Kon yaakaar naa loolu lépp lu yokk rek làmb la rek, ndax xam ne bàyyiwuñu, ndax dèjà nii am nañ deux dates lutte simple, am nañ trois dates lutte frappe. Kon yaakaar naa dese nañ cinq journées yoo xamante ne nii dañ ko tëgg bu neexee Yàlla ak yonent bi. Te it loo xam ne ni date yu pare la, pare nañ pour liggéey ci liggéey bu am solo.
Léegi foofu naa fa taxaw, comme date yi nga xam ne moom nga war a tëgg bu koor gi jeexee, muy lutte avec frappe, kan ak kan la nga tëgg?
Waaw, bi ñuy ubbee mooy bi ñu tëjee, bi ñu waroon tëgg daaw rek, muy Belende ba Ibrahim. Moom la ñu war a ubbee, muy combat boo xam ne nii combat bu am solo la. Ñaari champion yoo xam ne nii, kii mu ngi jógee Yoff Tubaab Jalaaw, kii di jógee fi nga xam ne mooy Parcelle. Muy ñaari mbër yoo xam ne boo xoolee ci dayoo ñoo tolloo lépp. Ñu jàpp ne combat la boo xamante ne nii képp ku fa ñëw di nga gis combat bu vrai combat, ndax ñaari gaynde lañ, te it xam nañ ne seen combat dina neex.
Mais nag gars yi nam lañ Fallou taxawal affiche mag de.
Waaw, mais ñoo ngi ci, xam nga affiche yu mag moom, comme ni ñu koy waxee tout le temps rek, dèjà bi sama bi tijji ñu ngi doon waxaale affiche yu mag.
Ñu ngi doon dégg yaa ngi doon taxawal diggante Reug Reug, Sa Thiès.
Waaw, mais yooyu yëpp bëggoon nañ ko, mais xam nga suñ boobu bu ko antanul doo ci mën dara, bu ko sottilul, ndax waxoon nañ ba presque déggoo nañ sax ci kase, mais comme beneen mbër bëggul woon benn bi, pour combat bi taxaw day xaw a jafe. Mais Yàlla xam ne demoon nañ bay foncé sax ci kase, di fay kase yoo xamante ne jàppoon nañ ne mën naa am jaaduwul sax ci combat boobu. Mais lépp bëggoon rek am réussite, bëggoon rek événement bi taxaw, bañ gëmal nit ñi ne ñun li ñuy def am na fuñ ko teg, te li ñuy def bëgg nañ ko. Loolu moo ñu ci jublu woon, mais nag malheureusement déggoo amul woon. Te Yàlla dogal na ñaari mbër yëpp ku ne am nga combat, ñu leen di ñaanal seen combat yi ñu bëri ko ak jàmm rek.
Mais Fallou en personne, naka la gisee làmb, jafe-jafe làmb ni muy doxee, nga nekk promoteur nekk ci biir, loo ko gisee?
Waaw, làmb moom jàpp naa ne amul problème. Man ni ma koy waxee tout le temps rek, làmb am bariwul problème boog. Li tax bariwul problème mooy acteurs yi amuñu problème. C'est-à-dire boo déggee loolu mooy acteur de la lutte, mooy acteurs yi nga xam ne ñoo ci nekk, mooy promoteurs yi, boo leen xoolee amuñu problème. Mbër yi boo leen xoolee amuñu problème. Menaces yi boo leen xoolee amuñu problème. C'est-à-dire ku ne bu nga yemee ci domaine bi nga nekk rek, problème du am. Mais su fekkee da ngaa bëgg a jël domaine Fallou dafa bëgg a jël domaine am, jël beneen domaine rek, loolu mooy indi ay détails ak ay problème. Te yaakaar naa yooyu gis nañ ne mu ngi ci yoonu denc ci làmb, ndax fi làmb toll nii moom jàpp naa ku ci ne la nga yor dina doy sëkk. Bu dee menacé nga nga yem ci, bu dee promoteur nga yem ci, bu dee mbër nga nga yem ci, ndax loolu mooy làmb. Tey loolu mooy doxal làmb, ku ne yem sa place, liggéey sa liggéey, Sénégal jëm kanam, làmb ji avancé.
Sa diggante Tapha Tine lan la?
Waaw, Tapha sama frère la, ñu bokk Bawol. Xam nga Tapha moom dañoo bokk Bawol ceer, kon suñu diggante yaakaar naa yomb na pour ñu wax ci, ndax ñoo bokk fañ dëkk. Tey jii buñ leen wóob ñoon ñaar ñooy ànd, Damay jiitu mbaa ma jiitu ko rek, mbaa ñu bokk oto. Ku mel noonu nag buñ ko amee, ah, duñ man lu am fier ci moom, fierté bu baax a baax a baax nag. Ah, di pare nag lu mu ne ñu ne ca lu mu ne ñu jàpp.
Dem na ci lu rëy.
Waaw, mais loolu yëpp ay détails la rek.
Mais xam nga jaaxal gars yi, Fallou dafa mel moom dafa yéex a fës si Tapha Tine quoi, loolu lan la?
Waaw, xam nga
Su ma juumalee bokkoon na ci équipe.
Waaw, xam nga nag Thier, xam nga nag Thier du kaddu yéex a fës Tapha Tine. Yàlla dogal na Tapha dafa nekkoon ci roxam di liggéey, ma nekk sama rox di liggéey. Yàlla def ku ne di liggéey ba ëgsi fi ñu ëgsi tey. Yàlla def ba boole ñu ñu mën a ànd. Vraiment ñu gis ne war nañoo mën a ànd, ñu gis ne tey ñoo bokk lu ñuy yóotu, ñoo bokk lu ñuy xëccu, tey war nañoo mën a ànd rek ñu ànd. Te it ànd bi ñuy ànd, man du ma ko réccu, Tapha du ko réccu bu neexee Yàlla.
Mais doo gisee carrière am ci biir làmb boobu ba léegi?
Waaw, non, carrière Tapha Tine yaakaar naa li mu war def ci làmb yëpp def na ko ci yar. Du ñàkk nag ay ndog-ndog am, te it ndog-ndog yi ñu ngi ñaan suñ boobu mu yem fa, ndax li ci kanam moom bëggatuñ cee gis ndog-ndog. Li ñu bëgg mooy moom dem jusqu'à bout, moom dem ba téeroo couronne bi, te buñ ko téyee comme ni ma ko waxee rek, di gars yi nañ ci bëgg a jotaat mu tee leen, waaw.
Mais li ci kanam moom mi ngi jëm ci lu doy waar, muy digganteem ak Boy Niang. Noo gisee combat bu en personne?
Waaw, non, combat bu neex la. Xam nga diggante ak Boy Niang moom, comme ni ma koy waxee tout le temps rek, nee naa ragal fee day xañ a wërsëg, ndax man Tapha Tine laa faral, Tapha Tine laa gëm, ndax bool bool la, doomu bool la, deretu bool mooy def sama yaram. Mais teewul nag du ma ci wax leen, ndax Boy Niang sama frère la, sama xarit la, ñu seq ay relation yoo xam te ne relation yoo am solo la.
Kon duma man du wax rek ñaanal ñaari mbëri jàmm, ñaanal leen ci kàttan booy ñaa ñëw may ñu daan ko rek ñu jëm ci leneen. Ah mais garaawul.
Mais Fallou pare na pour tax rib ci combat boobu.
Ah non, man moom wax dëgg Yàlla dinaa ci tax ak lu may tax moom ceer yooyu ay détail la. En tout cas
Tapha Tine dafa créé solo grand tax ci rib. Fallou pare na pour tax ci rib wala qu'est-ce que?
Non, xam nga léegi li ma la wax léegi, nee naa la Tafa Boy Niang suñu frère la, comme ni ko Tapha Tine nekkee. C'est-à-dire am na côté yoo xam ne ni moom dañuy mal placé pour wax ci, te it du suñu rôle, te it waruñu cee wax. Ah, am nañ droit nag ñaanal Tapha Tine, am nañ droit faral Tapha Tine, ndax yaakaar naa loolu moom suñu opinion la. Waaye nag naan damay dem wutali Tapha Tine ay gàllaaj ak dama ciy tax rip ak damay def li, yooyu moom yooyu du sama domaine. Waaw, man fi ma war a toll daal mooy sama frère la, ñoo bokk bool kay, sama frère la. Tey comme yaakaar naa sama ñaari frère bu ndébale nag, li am solo mooy ah ñu ñaan Yàlla rek Boy Niang ñëw ñu daan ko ndànk rek, buñ paree ñu àndaat rek Boy Niang jàppale waat ko rek, waaw.
Dimanche passé ñu ngi génn arène nationale, gis fa lu doy waar, muy combat bu amoon diggante Cheikh Super Diamono ak Scorpion. Fallou en personne, ñu yàgg a jooy arène nationale, amuñu ko, dem ba am ko ci ayu Macky Sall, ñu gis xale yi ni ñu ko def dimanche passé. Loolu noo ko gisee?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla samay wax moom du neex ci man damaa jàpp ne xale yi defuñu dara. Waaw, man loolu laa jàpp. Waaw si, wax naa ko TFM ba ki dem ba, ndax xale yi liñ def dafa am lu ko war a jiitu, te loolu bu ko jiitu woon rek def bi du am. Mooy mënuñoo tabax mise arène nationale, ñu ne bisu bi 32 milliards la. Alors bisu 32 milliards, yaakaar naa léegi mu def 2 ans, mënuñoo fexe ba am directeur général ci arène nationale bi. Loolu jaaduwul. Boo demee ci arène nationale, porte yëpp daaj nañ leen. Tey bu fekkee promoteur man mi fa organiser deux fois, da ngay daaxante ba lamb ji jeex, ndax booy dañuy tëb miir yi, fu leen neex lañuy jaar dugg. Alors mais loolu lan mooy suñ problème? Am na suñu ay autorité am dañoo war a tabax benn bis 32 milliards sànni ko fii, xale yi ndaw ñu ne fi amuñum xëy, nit ñaa ngi ci mbëkk mi, nit ñaa ngi fenn, ñu jël 32 milliards sànni ko fii, amul benn toppatoo, amul benn jumtuwaay buñ ci, amul benn accompagnement buñ ko defal lamb. Mais quand même loolu mooy dëgg, te loolu la ñu war a jiitu. Arène nationale bu amoon directeur général dafa am du fa am. Jeunes yi ñëwuñu, andiñu leen ci làmb ji sécurité pour ñu taxaw di xool de, dañ leen andi ci làmb ji pour ñu gérer sécurité làmb ji, gérer sécurité population bi fay ñëw. Kon lan moo leen tax a dem, lan moo leen tee dem ci kaw tribune yi toog fi booy yi toog, wala ñu taxaw ci team booy yi, booy bu laal sees semi bi jàkkaaru semi dootoo ko dajjiwaat ceer. Nañu waxante dëgg, buñ naxante. Man dégg naa ñu ne sanctionné nañ booy, mais ànduma ci.
Ku ci nekk 200, 2 ans, mais un an yi source la, mais est-ce que tamit.
Ndax yooyu daa am lu ko war a jiitu. Li ko war a jiitu, ndax mbër mi ne ci biir géew bi bëre moom daa yut sees damut, wuñ ko sanctionné téere am lor nañ ko. Man nag sama opinion laay wax ak li ma gëm. Du tee nag nit ñi liñ gëm wala li CNG dogal, peut-être loolu la leen seen ay droit may, loolu la leen seen loi may, mais man sama opinion laay waxee. Mais jàppoon naa ne am na lu war a jiitu loolu. Li war a jiitu loolu mooy autorité yi tegal fa directeur général ci arène bi, ndax tey li xew ci stade bi du engagement CNG, mënuñ ci dara, CNG mënuñ ci dara, kenn mënuñ ci dara. Dafa am ay autorités yoo xam ne ñoo jiitu avant CNG, ñoom ñoo war a fal directeur général stade bi, xool mesures yi stade bi laaj ñu def ko ci miiru stade yi ñu yokk.
CNG kan la? Ministre bi la wala état bi la?
Mooy état bi rek, ministre bi mooy état bi rek. Tey ministre bi ba mu budget du def, tey état bi mooy def, ministre bi moom mooy yëgal état bi, état bi génne budget pour ñu mën a defar arène nationale bi ci des. Barrières yi ñu fa teg ay genre mur yooyu dafa gàtt, nit ñi dañuy tëb di jéggi di jéggi nu mu leen neexee. Boo demee gir yi damm nañ ko, gir yi ñu koy damm mooy ñan? Bu nit ñi doonee ci biir de seen lamb, porte yi nga xam ne amul kenn sécurisé ko, boo yee dem pincé porte yi damm ko. Lan moo ko war a miir bu gàtt bi? Su fekkoon ne miir yi gudd na ni mu war a guddee, kenn du pincé ay porte di ko damm. Nañu wante dëgg, ndax képp ku dugg ci stade bi moo la fay dugal, ki billet dugal ci biir stade bi du pincé ay porte di ko damm. Bu dee dëgg la Yàlla bëgg, nañu wante dëgg.
Léegi yéen boo leen tëgg làmb, maanaam nombre de sécurité bi ñu leen di demandé wala ñu la koy propose, ñaata lay nekk?
Non, ñun bi ñuy tëgg làmb daaw dañ ne 500 000 ngay fay. Bu dee 500 000 la, bon, 500 000 semi bu ne 5 000 francs lay coûter, parce que di nga am minimum 50 éléments, non, da ngay am 100 éléments, 100 éléments ngay am. Ren ñu ne comme dafa 500 000 dafa bari, nañ ko def 200 000 francs CFA. Bi ñu ko defee 200 000, da ngay am 40 éléments. Mais man sama làmb fay naa 200 000, 25 éléments lañ ma indil. Kon lan mooy problème bi? C'est-à-dire bu ñu raayante, nañu waxante dëgg, di wax li nga xam ne mooy jafe-jafe làmb ak réalité làmb fi làmb toll. Mais bu ñu fekkee naxante mbaa ñuy raayante rek, day jur leneen te mën naa ñàkk. Li war mooy police na def liggéeyam. Bu ñu fayee 200 000, 40 éléments, ñoo di 40 éléments, 40 éléments bu ñu duggee arène nationale, ñu liggéey, éléments yi liggéey li ñu war a liggéey, benn booy du yëngu. Nañ ko teg ci yoon. Stade bi ñu toog ko directeur général boo xam ne mooy gérer stade bi, ñu wut équipe boo xamante ne ñooy nettoyer douche yi, nettoyer stade bi, am ñoo sécurité moom ne seen sécurité spéciale lay nekk pour xale yi nga xam ne dañoo ñëw pour dajji stade bi. Ndax lii biisu 32 milliards kenn waru koo caaxaane. Ñun waruñoo jooy ay at lu mat 40 ans ñuy jooy arène nationale, ñoo ndil ñu ko ñu koy foyee. Loolu lañ mënta d'accord ci xale yi nga xam ne ñoo ko def nag. Man li ma wax mooy stade bi dafa am ay caméra de surveillance. Ñun dem nañ ba visiter loolu lépp ba gis ko. Gis nañ ne stade bi foo mën di toog, caméra de surveillance ñu ngi lay gis.
Alors du ñu dem identifier booy yëpp, ku ne ñu tëj la, génne booy yi, génne leen journal, wane leen télévision yi ne ñi ñooy rajo arène nationale. Ndax yëf yooyu ñu def, ku ko def dañ laa war a weer comme ni nga ko defee, c'est-à-dire teg la ci digg télé bi, ñëpp gis la, ñëpp xam ne ñi ñoo daaji arène nationale bi, ñi ñoo daaji siège yi, ñu jël leen teg ay sanctions yu metti ci ñoom. Ni ñu sanctionné mbëri, ñu sanctionné leen noonu.
Kon yow li ñu sanctionné mbëri kon àndoo ci kon yow?
Non, wax dëgg Yàlla d'accord ma ci moom, ndax xam naa am na lu war a jiitu loolu, te bu loolu jiitu woon duñu sanctionné mbëri, ndax kenn daaji siège, waaw.
Léegi jafe-jafe maanaam état bi comme ni ñu war a taxawee te taxawuñ ko, léegi luy saafara bi à 100 pour cent?
Ah, li saafara bi mooy ñoom li ñu war a def ñu def ko. Bu ñu ko defut, arène nationale bi di nga fa dugg doo fekk ab siège rek mu jeex daak, booy daaji yëpp sànni. Loolu donc mooy wax ci Thier.
Mais est-ce que tamit jàppoo ni tamit erreur dafa am ci ni ñu ko tabaxee?
Non, erreur amul. Gis nga Thier, ñun ay sénégalais lañ, dañoo war a bëgg lu baax comme ñëpp. Arène nationale bi Thier, man taa wax nañ ko pare. Erreur moo duñ ko fee wax, moo duñ fi wax ay détails loo xam ne tabax nañ ko pare, def nañ ci liñ ci def pare. Buñ fi nekk naan erreur da ci am ak niñ ko tabaxee baaxul, yooyu dañuy sonal ndax mënatuñ koo defaraat. Defar nañ ko pare. Li am solo mooy ñu fexe nuñ ko sàmmee ba nga xamante ne ni kenn du ko yàq, ba nga xamante ne nañ ko mën a daw lu mat 50 ans, 60 ans, ba nga xam ne ñun ñii suñuy sët ak suñuy sëtaat nañ ci mën a jariñu. Loolu la ñu war a wax Thier. Mais ay niñ ko defee rek, niñ ko organisé, niñ ko placé, yooyu yëpp c'est pas le moment. Moment bi weesu na, ndax bu ñu defal la ñu war a def, toog ak famille lamb, arène nationale bu demee nii. Mais loolu c'est trop tard. Mais comme passé na, dañuy wax ci li ci kanam, bàyyi li passé.
Naka koor gi?
Waaw, mais sant rek.
Yaa nga de.
Waaw, sant rek, ñu ngi góorgóorlu rek. Waaw, ma ñun koor jaaxal ñu Thier.
Sànq mu la fekkee ngay nelaw fii, ma génne ko wala bu ma ko génne?
Non, fekk ko may nelaw, da ngaa fekk ma julli ba pare toog Thier, da ngaa fekk ma julli ba pare toog. Te man Thier koor damay, man déjà avant ñuy um koor commencé naa sama koor. Man damay teel a koor. Damay teel a commencé woor ba nga xam ne su weer bi ñëwee dama fa ciy fekk. Man koor moom sama yëf la daal, waaw.
Kon kontaan naa ci yow.
Waaw, mais am nañ mbégte bu baax ci yar ci dalal bi ñu dalal, am ci contentement bu baax. Yow suñu frère nga, suñu xarit nga, vraiment am nañ mbégte, kontaan nañ bu baax. Di ziar waa ñiy seetaan Grand Théâtre yëpp, di am mbégte bu baax ci seet bi ñu seeti woon tey, wax ne am nañ ci mbégte bu baax daal. Merci Thier.
Kon am na mbégte ak kontaan bu baax a baax ci li Fallou Ndiaye wax, muy promoteur nekk ci làmb ji, wane boppam di def lu am solo. Moom nag sunu frère la, sunu patron la, suñu lépp la, ndax Yàlla am na lu mu ñu xës ba boole te kenn mëntu koo dindi. Kon chaque jour ko jëfee rek, muy mu gis wala mu ñàkk ñoo gis tamit, loolu mi ngi fa ba léegi te duñ ko fàtte. Kon ñu ngi koy am mbégte ak kontaan si moom, di ko ñaanal Yàlla dafa ko jàmm, dafa ko tawféex. Di sant bu baax a baax, di gërëm équipe bu Grand Théâtre bi, ah son ak ki nga xam mooy V ak Mame Diarra, ñii nga am mbégte ak kontaan si yéen. Di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan, ci beneen programme ci Grand Théâtre. Jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tudd askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Njaga, bég naa ci yow, t'inquiète.